Waa sama mbokku patriote, seetlu woo leen dara? Ah, temps yi courant bi daa wàññeeku de. Loolu maa ko seetlu man kese wala yéen seetlu ngeen ko? Dégg naa nag waa kër ñàkk jaam yi naan seddaay bi la, affaire yooyu. Décembre seddoon na fi guy te courant bi wàññeekuwul. Janvier bi ñu génn dara gënu koo seet, courant bi wàññeekuwul. Ñu ngi mars. Pour dire vrai, damaa woor barke Alxuraanu Karim. Man sama courant su ma ko rechargé woon le 5, balaa le 5 bay dellu si, le 4 laa wax, balaa minuit courant bi jeex. Te ba ma rechargé le 5 bee passé ba tey, wallaay azim, le 5 bi ñëwaat na sama kaw, ah, ba passé te sama courant jeexul. Te pourtant li ma doon utiliser rek laay utiliser. Pour dire vrai, damaa woor barke Alxuraanu Karim, li ma doon utiliser, ah, laay utiliser ba tey te courant bi ba tey jeexul. Non gars yi, réew mi dina neex. Ku yàkkamti demal foo fu la neex yaa xam, mais réew mi day neex. Billaay wallaay, Jomaay, Sonko, doxal leen rek, waaw.
Kon électricité bi mi ngi gën a wàcc, ndox mi mi ngi gën a wàcc. Damaa yeewu suba dégg ay nit di ko wax naan ñoom lañ doon fay courant léegi dafa gën a wàññeeku, parce que chaque mois instant bi dañuy gis ne carrément seen facture d'électricité bi day gën a wàññeeku. Te dundu gi instant bi toll nii aussi tamit damay dégg ñu bari di wax naan instant bi toll nii légume dafa yomb yomb goo xam ne, xam nga, weeru koor bu mel nii gëj nañ koo dund. Ndax bu ngeen seetloo, bu weeru ko doon jub si, am na benn émission boo doon gis ci télé yi, mooy dañ doon def ay interview, di def ay micro trottoir, di dem ci marché yi di xool naan leen ndax légumes yi cher nañu, ndax ndugg yi cher nañu. Waaw, ak li nga xam ne moom la Pape Ndongo doon laajte, mu ne sous le haut patronage de affaire de, xam nga, oustaz yi di def seen conférence yeeg yooyu noonu. Xanaa conférence yi moom daa tëj. Ah gars yi, sous le haut patronage déggatuñ ko de. Beneen bi ci des mooy incha Allah rabbi dëkk bi day neex de. Jarul yàkkamti gars, ku yàkkamti da nga dem feneen nga dëkk fa. Ñun waa Sénégal, ñun ñi nga xam ñoo dëkk Sénégal, bëgg Sénégal, ñun ñu ngi Sénégal te instant ñu ngi commencé sant suñu bopp ci Sénégal. Dëkk nag mënut a ñëw rek gouvernement bu bees yor ko rek mu commencé neex, déedéet. Mais bii moom alhamdulilah, ndax fi ñu gis mu teg ay tànkam nii, bu ñu ko teggiwul, incha Allah rabbi lu ñu bëgg dinañ ko am ci autosuffisance alimentaire, ci li nga xam ne moom mooy denrée de première nécessité yi ñuy wàññee ko, ak li nga xam ne moom moo nekk coût d'électricité bi, ak li nga xam ne moom mooy ak eau beeg yooyu noonu mi ngi wàññeeku, alhamdulilah. Te ñu ngi ñaan nag, xolal ñu ngeen gën a mën a demee rek, affaire di gën a neex incha Allah rabbi. Di wax ne ñun ak yéen ba ici repose, bàyyeeguñ leen de, barke Alxuraanu karim. Yéen yàqkat yi ne nga xam ne c'est des gens de mauvaise foi, waa boor bële nga xam ne nee nga ne da ngay opposé ba da ngeen di opposé ba xëy dee, continuer leen di opposé wu rek, ndax dinañ waaj a tuddee rek nee neen ay mbërëng. Loolu ngeen ñi xam tur bi quoi, njëli kaata mbërëng mbërëng mbërëng, yeggale leen ko. Kon gars yi, tey ci 15 heures incha Allah rabbi, 15 heures, 15 heures et demi, sama live ma joxal ci leen seen toroxal rek, waa boor bee joxe li nga xam mooy les réalisations du gouvernement. Jaajëf.
Askanu Sénégal bokkoon na ci liñ doon gën a jàmbat ci ay jamono ci ginnaaw, diggante 2021 ba 2024, muy courant bu cher. Guddi yuñ toll nii nag, jàppale ne courant bi wàññeeku na. Man de Woyofal lay utiliser te sama kër quatre chambres salon la, te seetlu naa ne sama consommation ci 2 weer yi ñu war ginnaaw wàññeeku na bu baax a baax a baax. Ok, la ca topp ci bataaxal mooy Saalum, samay mbokk, déglu nañ appel bi nga xam ne président Diomaye Faye daat na leen ko woo, maanaam ñu fexe ba mën a jéggale Sénégal, ñu mën a am lépp loo xam ne dañ koy jëggaane ci bitim réew, ci biir réew mi, maanaam fexe ba Sénégal atteindre son autosuffisance alimentaire. Yëg ngeen ne Saalum léegi dañuy bay pomme de terre. Saalum laa la wax, waxuma la Bayaax, waxuma la Notto Gouye Diama, waxuma la Mboro, waxuma la Kër Abdou Ndoye, waxuma la Kayar. Saalum la ñuy wax. Saalum dañuy bay pomme de terre léegi. La ca topp nag mooy soble, carotte sax dañ koy bay, ndax président Diomaye li mu bëgg mooy ñuy bay noor ak nawet. Gars yi, seetaan leen di reportage ba mu jeex. Jërë ngeen.
Région bu Kaolack foofu nag ña ngi fay bay pomme de terre bu bare ak projet bi ñuy wax Gunge Mbay. Loolu nag tax na ba rek am na njaakaar lépp lu ñuy nga xam ne moom la ñuy wax autosuffisance alimentaire, rawatina autosuffisance en pomme de terre, mu mën a bay waaram ci mbir moom la nga xam ne Sénégal ca la jëm. Saliou Seck.
Muy pomme de terre boo xam ne nii fu ñu duppee bassin arachidier lañ ko bayee fii ci Saloum. Lii nag nga xam ne nii ñu ngi ko daan bayee ci bande littorale Niayes bi nag ak vallée du Sénégal. Lu ñu nemmeeku léegi ñu ngi koy amal fii ci Saloum.
Suuf bi mun nañu wax ne nangu na pomme de terre, parce que pomme de terre bi ni ma la wax mel na ni pomme de terre di mel ci wàllu rafetaay, ci wàllu màggaay, maanaam doom bi mat na, ci wàllu aussi taar bi. Te itam gis nañ ne loolu nekk na loo xamante ne ni lu mën a nekk la fii nii.
Ngir door nag, juróom benn xeetu pomme de terre lañ fi bay. Ginnaaw nag 75 fan buñ ko jiyee nag, tey jii ñu ngi koy récolté. Ñu nemmeeku nag mooy tool bi lim génnee am na solo trop.
Récolte bi tey, jàpp nañ ne ñun ñu ngi ci fourchette bu normal bi, parce que on a des parcelles, six parcelles boo xamante ni bu nekk 100 mètres carrés la. Donc production bi jàpp nañ ne ñu ngi ci fourchette bi normal la, parce que 100 mètres carrés boobu noonu benn saako lañ fa jiwoon.
Donc benn saaku pomme de terre nga jiw ko, mu génneel la quatre sacs. Donc mënoon nag conditions yi gënoon réunir, mu génneel la cinq sacs. Kon loolu mën nañ jàpp ne vraiment lu baax la.
Fii ci diwaanu Saloum nag, lu ñu nemmeeku mooy lu ñu duppee diversification des cultures, muy fexe ba amal mbay yi bëri nag. Mën nañu wax ne fii léegi am na fi solo trop, muy loo xam ne nii dina gën a mën a yokk koom-koomu jigéen ñi.
Dina yombal suñ nekkin Kër Tamba moom, ndaxte luñ doon jéggaane di ko jëndi réew ak réew, buñ demee ba yaa bay si ko si suñ réew, yaakaar naa ne buñ ñu jàppalee moom mën naa law ba muy gën a yaatu si biir réew mi.
Fii ci Kër Tamba, baykat yi ñoom seen gis-gis yaatu na bu baax. Ñoom nag, ginnaaw at bu njëkk bi nag, léegi lu ñu nar mooy fexe ba gën a yaatal mbayum pompiteer fii ci Saloum.
Liñ ci war a mën a def de, li ci jiitu mooy pomme de terre. Xam nga, soo ko bëggee béy Saloum fii, te ñu jàpp ne daanaka jiw bi du nekk loo xam ne dafay jóge Sénégal, bitim réew lay jóge. Daanaka liñ ciy xalaat mooy fexe mu teel a ñëw. Comme que nekk na mbéyteef boo xamante ne nii dafa bëgg sedd, te ñun fii seddaay bi jàpp nañ ne novembre ba janvier jàpp plus tard février lay am. Kon ñu gis ne nañ fexe jiw bi di teel a ñëw. Loolu nag ñu ngi ciy am yaakaar ak ndimbalu kilifa yi.
Muy lu am solo loo xam ne nii bu leen ci jàppale, lu ñu nemmeeku mooy bu weesoo gerte gi, am na yeneen xeetu mbay yoo xam ne mën nañ ko fi def. Solo si nag mooy fexe ba gën a dool.
Salaam salaam gars yi, est-ce que xam ngeen ni 50 kilogrammes saabu farine bi doon jar 19 200, léegi 15 200 francs CFA lay jar? Am na réduction wu 4000 francs CFA. Ñu bëri xamuñu ko parce que communication bi jàllul, te manipulateurs yi ci manque de communication boobule la ñuy basé wu pour manipuler askan wi, wax leen carrément que dund gi dafa cher, alors que état bi mi ngi def seen kéem kàttan pour wàññi li nga xamante ne mooy dund gi. Gars yi, ci 10 mois gouvernement bi def na loo xamante ne ci wàllum farine ñi nga xamante ne def nañ fi 12 ans defuñu ko. Ba tax na dama leen di ñaan ngeen seetaan vidéo bi, di ngeen gën a comprendre. Seetaan leen vidéo bi.
Le président Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko dafa def loo xamante ni si 10 mois, depuis 1960 ba léegi, benn gouvernement musu ko def.
Oui.
Dem naa si benn plateau ni leen ñooñu bu leen neexee reenu weeru koor, président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, bu leen neexee ren ñu bañ a woor, te dañuy am koor. Sénégalais yi dañuy am koor bu baax a baax comme sénégalais yi. Waa ji ne ma: lu tax nga wax loolu? Man ko parce que est-ce que imaginer nga ñoom si 10 mois kese ñu wàññi saako farine 4000 francs?
Ñaata la doon jar avant?
Mu ngi doon jar 19 200.
Léegi muy jar 4.
Ñu jar 15 200.
Apparemment pomme de terre narul manqué ci Korité gi de. Les séeréer ñoom El Hadj Massiga Sène, xam nga ñoom Bathio Diouf, gis ngeen stock de pomme de terre bi ngeen xam ni yéen a ngi koy am fii ci Mbaat, donc dans la région de Saint-Louis. Mu doon benn chambre de stockage bi nga xam ne donc le ministre de l'agriculture Mabouba Diagne, docteur Mabouba Diagne, ñëw na donc daal di koy inauguré.
Bon, salaamaaleykum mbokk sénégalais, mbokk patriote yi, maa ngi nuyu patriotiquement. Tey c'est samedi 15 mars 2025. Une très bonne nouvelle, une très bonne information. Ki nga xamante ne mooy le ministre du commerce et de l'industrie, ñu koy wax docteur Serigne Gueye Diop, dafa amal initiative bu am solo. Donc képp koo xamante ne abonné ko nga abonné, bu fekkee aussi yaa ngi soog am daj ci vidéo bi, nga partagé ko maximum, parce que aussi sénégalais dañu war a xam ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñànk gouvernement bi, nan la ñuy yoree li nga xamante mooy réew mi ak naka lañ koy doxalee. Dafa jël initiative ginnaaw bu mu demee fi nga xamante ne moom mooy ci zone des Niayes, fu ci mel ne Kayar, Fass Boye, Noto, Diogo ak fi nga xamante ni moom mooy Potou. Bu mu fa demee, dafa def déclaration bu am solo. Nee na lu jëm ci fii ak 3 at, maanaam daal fii ak 3 at, daañu mën a amal li nga xamante ni moom mooy soble, lu ci mel ni carotte, lu ci mel ni pomme de terre, dootu dugg ci fii nga xamante mooy ci réewum Sénégal fii ak 3 at. Dafa joxe ultimatum. Ndax lan? Nee na dina tabax lu toll ci 40 chambres, 40 chambre yoo xamante ni froide lay nekk, pour ñu permettre ñu mën a conserver suñu produit yi, lu ci mel ni suñu produits locaux yi, lu ci mel ni oignon, lu ci mel ni carotte, lu ci mel ni pomme de terre, parce que keroog sama émission 7TV wax naa ko fa. Donc souveraineté alimentaire dafa am solo ci ab réew. Donc ñaari ministères yooyu ñoo ngi lëkkaloo, bu agriculture ak bu commerce. Donc 40 chambres froides yi, c'est une très bonne information, une très bonne nouvelle. Donc maximum de partage. Fu ci mel ni fi nga xamante mooy Fass Boye, Kayar, Diogo, Noto ak Potou. Donc yii dafa am solo. Beneen information bi aussi, lu jëm ci wàllum saaku farine. Gars yi, partagé leen vidéo bi. Saaku farine bi wàññi nañu lu toll ci 4000 francs, maanaam daal 800 wàññi nañ ko ci saaku farine bi nga xamante ni 50 kilogrammes la. Non, Non, gars yi ngi liggéey de. Non, lii c'est une très bonne information. Man du ma waxantu, waxantuwuma. Saaku farine bi 50 kilogrammes bi wàññi nañ si lu toll si 800, maanaam daal 4000 francs. Beneen information, mais balaa ma si ñëw, naa defaat beneen vidéo pour information boobu.
Defal nii nag Bassirou Diomaye Faye, barki Serigne Touba Mbacke, li nga ñu defal nii dafa rëy ci ñun. Lu kawe nga ñu defal ñun muriti, barki Seexul Xaddim, li nga ñu defal dafa rëy. Ndax Macky Sall dafa toog yor réew mi, dem di toroxal yoonu murit, dem di toroxal njabootu Serigne Saliou bi. Kon tey bu fekkee yoonu murit dañoo ñàkk seenu xalifa, tombanteeg tamit Serigne Saliou Mbacke am doomam joo xam ni bànqaas bu foor la ci yoonu lislaam, ñu ñàkk ko, nga ñëw war a mën a jaar fële si sëñ Saliou Mbacke, jaale ji sëñ Cheikh Saliou, jóge fa dem jaale ji Baye Fall yi, jóge fa war a dem Daaru Musi jaale ji, ñëw ci sëñ Muntaxa, mu jël la ni la gis naa ni nga taxawoo diine ji, dugal naa la sama xol. Wallaahi ñu ni dugal nañ la suñu xol, te àdduna dara du tax ñu bàyyi la. Ñun yoonu murit suñu xol sedd na, billaahi di nga am ndam. Képp ku la yéene lu bon rek, bu soobee Yàlla nattu dina ko dal. Dinañ yàgg di mer, dinañ yàgg li nga defal nag yoonu murit. Barki Seexul Xaddim, suñu xol yi sedd na ci bisub tey bii, suñu xol yi dafa sedd parce que da ngaa siggilaat yoonu murit, da nga ñoo taxaw. Waaw, jël nga nag suñu mbindum Serigne Touba, dugal ko ci mbir njàng mi, ba pare jëlaat ab mise indi ko Touba. Wallaahi di nga am ndam, barki Seexul Xaddim, di nga am ndam.
Déficit en logement boobu nag, lan moo ko indi? Bi ñuy soog am indépendance dans les années 60, notamment 1959, bi ñuy créé ancêtre SNHLM muy OHLM, quelques années plus tard ñu créé SICAP. Ñi fi nekkoon ay président Senghor amoon nañ vision bu baax pour que au moins cadres yi, ñi nga xam ne ñi ngi doon soog a dugg ci administration ak yenn Sénégalais yi nga xam ne amuñu yenn moyens, mun am effectivement un logement. Yéen a ngi wax logement abordable, mais man je suis un peu contre ce mot abordable là. Après dinaa ci ñëw. Man li may wax logement vraiment social. Logement social mooy lan? Mooy logement aidé, mooy logement boo xam ne état bi daf ci dugal loxoom pour mu gën a yomb pour ki koy jënd. Xam nga tey jii ki nekk promoteur privé bëgg gagner xaalis du dem di def logement social, parce que du jël investissement am di ko def ci logement boo xam ne ñi ko mun jënd amuñu doole, mënu récupérer investissement, mënu ci am marge bu bëri. Donc logement social mooy logement bu état bi dugal loxoom, subventionné ko ba ki nga xam ne day jënd day yomb ci ñoom. Chaque fois su ma demee télévision dama koy wax benn exemple. Benn maire moo ñëw sama bureau yàggul, ne ma il faut ngeen indiwaat HLM nu mu meloon. Ma ne ko HLM nan la meloon? Mu génneel ma ay factures yu mu doon fay. Elle payait, su ma juumul, ay 7500 par trimestre. Ba noonu la def ba am këram. Est-ce que loolu tey jii mënati na nekk? Mënatul nekk. Bu njëkk ba HLM ak SICAP dañu doon def li ñuy wax location vente ak revenu état bi, état bu, parce que temps yooyu état bu sérieux la ñu amoon, dañu xamoon revenu moyen wu sénégalais bi chaque mois ñaata lay gagné. Selon loolu ñu def seen ay calcul ne lii de su ko sénégalais bi di fay dina mun a non seulement fay logement am, waaye tamit amaat pouvoir d'achat pour li ko dese, yóbbu doomam école, jox leen ñu lekk, et cetera. Après dinaa si ñëwaat si revenu mensuel bi pour ngeen comprendre caaxaan ak tappale yi fi gouvernement yi fi passé nekkee woon. Donc loolu dafa am solo. Loolu ça permettait aux Sénégalais d'avoir accès au logement. Tey jii aménagement yi ngeen gis yëpp, soo demee su mel ne ay Parcelles Assainies, loolu HLM la. Soo demee Kër Massar, soo demee les HLM 1 ba 6, Gibraltar, Centenaire, et cetera, yëpp c'était des logements yoo xam ne Sénégalais yi.